Ma gaaw si VAR ak ma gaaw si VARaate.
Fii ku fi jàdd yoon dan la war a teg ci yoon. C'est ça. Justice pour Adji Sarr, justice pour Adji Sarr, vive la loi, vive yoon Adji Sarr, Adji Sarr,
Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr.
Ah, sama gars yi nag, fépp ngeen baa ngi di ngeen a jël coalition 20 personnes, ku nekk am 5000, dem di yuuxu ji Adji Sarr.
Bàyyi ma ma songi bukki yi.
Kii, elle est même pas sincère si jubilé bi mu ngay tëb di dal. Day woote justice di signe say 32 ans, mel ni nekkul cas de viol. Maanaam daal fii réewum Sénégal la quoi. Booy def, day xool bu baax nu ngay def ak ñu ngi koy defal. Waaw, nañ dem VAR.
Waaw, journée 5000 francs, dem yuuxul Adji Sarr, lii moo fi xewoon tey.
Bu subaa ku leen di yuuxu ji?
Bu subaa suñ papa Sonko mu ñu yóbbu, boobu jarul fay, dañuy dem gratuitement.
Jaral nañu 24 heures.
Ay jàmbaar di ca 5000 francs yàlla.
Ferme-moi.
5000 francs nga dem yuuxu ji Adji Sarr quoi. Voilà les conséquences. Xoolal résultat bi lu muy joxe après.
Maaleykum wa rahmatullah. Gis ngeen maître El Hadj Diouf de ak waa CODAS yu ñàkk fayda yi dañ doon théâtre. Léegi xoolal ñi nga xam ne fayoon nañ leen, ñooñu ñëw nañ jël seen xaalis, ñibbi nañu.
Ay maire ak ay boy yu fay.
Sànni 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 affaire yi fii, pancarte yaa ngi nii. Gis ngeen, xam nga rek boo nekkul si dëgg quoi, ay caaxaan la quoi.
Moi, je suis choqué.
Ah, sama gars yi nag, weere ngeen nag, weere ngeen trop trop trop. Xanaa ku leen jox 5000 francs moom saa ngeen yóbbaale plaque yi sax, bañ ko sànni foofu. Li moom du sutura. Nit dafa dem ak si sutura, dem ba foofu noonu, ñëw jox leen 5000 francs pour ngeen ñëm yuuxu. Dañu waroon suturaal bant yi, parce que bant yi xamoon nan lañ ko jëndee ak nan lañ defee affiche ak yooyu noonu. Lii rusu na waaye trop trop trop. Man boo ma ñëwoon jox 5000 francs, damay matal sama mission bu mu mat sëkk, ba ñu bàyyi preuve. Mais après nga bàyyi preuve fii nii, mais mooy loolu quoi.
Waajur la ñuy joxe moo ñu xanaa moom tey moo ñu jox pour ñu ñëw teew, kon dañuy teew. Ñu doon dugg nag ci réseaux sociaux yi di wax ci aji, xamuñu ci at yi dara. Man mii maa boot aji, aji 83 la.
Dëgg la, 83 la kay, ñun ñëpp xam nañu mag la.
L'an 2003 la judd sa l'an 2003 la judd.
Aouzu billahi mina shaytaani wormaal ma.
Ah mère nag, yaa ngi àllo. Adji Sarr 2003 la mooy lan? Mais da ngay wax benn, da ngay wax soit 83 la wala 2003 la. Est-ce que juumoo? Adji Sarr 2003. Ah, xanaa xam ngeen ni problème Adji Sarr ak Sonko yàgg na. Avant ñuy xam situation bi ni mu demee yàgg na. Maanaam boo xoolee war na mat ay 2 3 ans si ginnaaw. Kon maanaam bu ñu defee 2 3 ans si ginnaaw, kon Adji Sarr instant boobu ay 6 ans lay am, ay war a am ay côté yooyu 6 ans. Xanaa nag Sonko nag doful nag bay dem di dem naan day dem daanu si xale boo xam ne 16 ans la am wala 15 ans. Vraiment vraiment, yow Adji Sarr mii, kii boo gisee kanam gi xam nga ne kii màggetum ndaw la. 83 bu nga wax boobu noonu sax daa tuuti si moom. Kii 59 la booy bii.
Jigéen moom mooy société monde bi yëpp. Benn jigéen du taxaw daan ni man dañ ma laal te laal ñu ko.
Ah mère nag, sa làmmiñ ñaw na, sa làmmiñ ñaw na. Rafetal ko bokk booy soutenir. Yaa ngi dangaa ñëw pour soutenir Adji Sarr, rafetalal wax ji. Adji Sarr laal lañ ko laal, loolu waxu xale yooyu mooy la.